Li ci yéenekaay yeeg leenu xëyee tey ci alxames ji, L'Observateur la du koy dooree, Chérif.
Yéen kaay groupe Futurs Médias bi ñëw rek ci ba léegi coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr ak tamit jafe-jafe yi nga xamante daal dafa mel ni kon Conseil de l'ordre des avocats ñi ngi koy dund, ndax avocats yi réeroo seen biir. Maître Dior Diagne na dina porter plainte rek contre ay naataangoom, muy maître Bamba Cissé mi nga xamante ni doon na défendre kii di Ousmane Sonko, ak tamit Pape Samba Sow min ne moom moo bindoon plainte bi, SMS bi, mbiram Sonko ak enregistrement yi, ak maître Cissé, révélation yi nga xamante ni kon maître Sow def na ko ci kanamu bâtonnier de l'ordre des avocats. Ñoom ñett a ngi nii seen photo bi. Ki ci njëkk kon mooy maître Bamba Cissé, maître Sow ak Soxna Dior Diagne. Kon min tuumaloon ca tuuma yu njëkk yi ne moom moo dimbaloon Adji Sarr ngir mu daal di bind plainte bi. Passé présent, kii nag moom mooy capitaine Touré. Mu ñëw na rek ci li nga xamante ni surtout papaam ak tamit jafe-jafe yi nga xamante ni moom am nañ ko. Moom mii nag nga xamante ni dafa démissionné te ñu ne moom moo bind moom it lii di procès verbal ba. Ginnaaw loolu nag ci la ne dañ koo sonal, bunduxataal ko ba tax mu daal di jógee ca gendarmerie ba. Loolu yéenekaay bii di L'Observateur daal dina ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo. Beneen journal boo xamante tamit ñëw na rek ci tolluwaay jamono Ousmane Sonko, mi ngi nii ci une enquête ak tamit opposition bi ne daal ak boo xoolee moom Macky Sall dafa mel ni kon fi mu toll opposition bi moom li gone naan ñoom ñoom moomee vent. Boo xoolee ni ñu koy waxee, yéenekaay bi ñëwaat na ci ak tamit taxawaay bu am solo bin taxaw manifestation yi, ndam leen ci am. Ba tax na kon journal bi daal di ñëwaat ci wàllu woowu. Macky Sall nag dafa mel ni kon ginnaaw jafe-jafe yooyu, opération séduction la ko tuddee ngir rek xëy na dëfalaat xol yi, wante tamit seetaat image am moom moo tax mu daal di ci ñëwaat. Kii nag ki ko yar di capitaine Touré, moom dafa jàpp ni daal capitaine bi daal dañ koo liggéey. Loolu yéen kaay bi daal di wax. Ñu wax ak ba léegi rek ak Le Quotidien, ñëw ci ginnaaw violence yi nag, hommage, maanaam ndukkal li nga xamante ni kilifa yi bëgg noon koo delloo ndukkal ñu ñàkk seen bakkan. Ba tax na kon drapeau yi daal daañ koy wàccee ba ci digg ba, moom la ñuy wax drapeau en berne. Tey état de catastrophe naturelle bi ak sanitaire bi daal dañ ko fiy jëlee à partir du 19 mars, buñ sukkandikoo ci boobee yéen kaay. SAMES di syndicat médecins yi, ñoom dañuy dem grève. Fati gan ak tey gi sax ci loolu lay wax. Ak tamit kap journaliste yi moom daal ñaawlu nan taxawaayu CNRA, ba tax na kon ñu daal di ñëwaat démb ak benn conférence de presse. Lii nag lu doy waar la ca Golf, ab imam boo xamante daal dañoo fekk rek mu daal di xaru fële ci ay wanak ca Golf Sud. Yéenekaay bi tamit daal di nañu koy xamal. Beneen journal mi bii nag ci leneen la wax, muy Libération, ñëw ci business industrie pharmaceutique yi nga xamante daal ci jamonoy Covid bi am na ñoo xam dañoo jug ngir saboter ak initiative COVAX bi daal. Ba tax na kon Big Pharma, pratique yi nga xamante daal wàllu mafia la ko tuddee, ba tax na mu tuddee ko pratique mafieuse, ak enquête bi nga xamante daal révélé na 10 poñ yoo xamante daal ay tooxi doon la. Médi Sénégal moom it blocage relance am bi tam lan moo ko waral, loolu lépp journal bi daal dina ci ñëwaat. Ak tamit li nga xamante ni kon moom mooy Joël Célestin, ku fàttali étudiant bi nga xamante ni kon dañ ko jamoon paak ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Kon mu mel ni ñaareel ka ñaareelu Samba Boy ba ko rey daal jàpp nañ ko. Yéen kaay bi wax na ko ak Macky Sall mi ñëw ci ay dogal yoo xamante jël na ko rek ngir xëy na defal xol yi. Kon ñu gaaw ak Vox Pop, moom it ñëwaraat ci li nga xamante ni kon mooy message u capitaine Touré bi nga xamante ni ñëw na ci ñoom gën a yaatu, ak tamit ministre de l'Intérieur bi demoon seeti ñi ñàkk ñi gaañu ci manifestation yi. Record ak Sadio Mané ak Idrissa Gana Gueye, kon ñoom it dem nañ rek ca huitième de finale. Ku ci nekk sa club daal qualifié na, muy Liverpool ak Barcelone. Stade moom it daal di ñëwaat ba léegi ci ñoom ñaari Idi ak Gana, Idrissa Gana Gueye ak Sadio Mané, kon passe nañ pour la troisième fois jëm rek kon ci huitième de finale yu Ligue des champions. Sunu lamb ngir jeexal moom it ak INSEPS bi nga xamante ni fële ca Paris, Balla Gaye fa la nar a dem rek ngir daal di waajal li nga xamante ni kon mooy entraînement yi. Ba tax na kon wàllu boxe ak yu ni mel xëy na ak lutte gréco-romaine ci la bëgg a am benn taxawaay.
Jërëjëf Chérif ci yéenekaay yi. Fatou Kiné, amoon nañu mbégte. Rendez-vous jeudi prochain, incha Allah.